Ñi ngi utiliser Yewwi Askan Wi, waaye ban média moo fi jugoon ngir Yewwi Askan Wi? Naka noonu ban média lan fi créé te la ko tax a jóg moo di lan? Leeral dëgg képp rek. Donc boobee moo di lii di Walfadjri. Lan moo ko taxoon a jóg? Ki nga xamante ni moo di Sidy Lamine Niass mi nga xamante ni moo ko créé, moom daa nekkoon ko nga xamante ni daa bëggoon di wax, di intervenir ci li nga xamante ni moo di système politique bi nga xamante ni moo xew ci réew mi. Moom nag boobee ngir mu def ko ci la commencé woon di jàngale li nga xamante ni moo di arabe ci 1971 ba 1975. Boobee ci la xam ne lam jàng doyul, mu jóge fii dem fële ca Égypte, jàngi ca université bi nga xamante ni moo di université bu mag ba di bee di Al Azhar. Foofee fa la jàngee li nga xamante ni moo di droit islamique bi nga xamante ni waral na mu mën a wax, intervenir ci lépp lu jëm ci li nga xamante ni moo di question d'ordre droit de droit. Boobee ci la ci commencé ak retouram ci fii ci ndax Sénégal. Boobee ci la commencé nag digganteem ak ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor daal di commencé xajam, gannaaw ba nga xamante ne moom daan na intervenir ci li nga xamante ne moo di système politique bi, ndax moom nam gise woon moo di système politique bi nam war a doxee moo di comme système politique islamique, maanaam bi nga xamante ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woon bàyyi. Boobee nag nekkuloon li nga xamante ne moo neex ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor. Boobee ci la jëkk a dugg li nga xamante ne moo di prison ci novembre 1979 ba 1980, ñu door ko génne moom Sidy Lamine Niass. Boobee nag ñii di nguur gi ñu ngi ko considéré comme ab rebelle. Boobee noone moom nag taxul benn yoon mu nangoo bàyyi, continué na booba ci idée boobu nga xamante ne moo di idée yi nga xamante ne da ko basé woon ci li nga xam ne moo di système islamique, naka noonu mu di système politique bi nga xamante ne kii di yonent bi moom la fi bàyyi woon. Ca noonee ca la continuer ba ni nga xamante ni noonu la créé li nga xam ne moo di benn journal boo xamante ne dina ci man di wax, ndax boobee li nga xamante ne moo di ligne éditoriale bi nga xamante ne moo amoon ci télé yi nga xamante ne moo amoon ci réew mi moo di ni la neex gouvernement bi moom ngay wax, boo ko waxul duñ génne say wax. Ci la créé ci janvier 1984 li nga xam ne moo di Walf Journal, Walfadjri bi nga xamante ne moo nekkoon journal. Boobee nag mi ngi daan génn ñaari yoon ci weer, chaque mois ñaari yoon la daan génn. Ñu continuer ci novembre 1987 ci la créé waat li nga xamante ne moo di li continuer kii di Walfadjri, muy génn lu mat benn yoon ci semaine bi, maanaam mu nekk hebdomadaire. Naka noonu mu continuer ci mai 1991 ci la ko créé nag gën a dolli, muy génn ci ñetti yoon ci semaine bi. Ci février 1993 nag ci la ko mottali, muy génn chaque jour, maanaam Walfadjri daal di mujj nekk ab quotidien. Ci novembre 1997 nag ci la dolli beneen mu di lii di Walfadjri FM. Boobee nag ci la nekk premier média bi nga xamante ne fii ci Afrique moo fi dajale ñett wala ñeent ci ay mbir yoo xamante ni moom rek kot donc moo ko yoroon, mu di Walf FM, Walf Quotidien, Walf TV, naka noonu site internet boobee di Walfadjri moom itam. Boobee nag la taxan mu créé ko moom kii di Sidy Lamine Niass, ba muy leeral moo di ni leeral dëgg waral ñoom li nga xamante ni moo di seenu login wala seen générique ñu cay dolli lii di la voix des sans voix. Moo taxit mu waral lan ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon ci dëkk yi gën a sori ñu daan leen mën a dégg. Moo taxan képp ku daan liggéey sax ci ab média fa nga daan jawal moo di fee ca Walfadjri, waral ñu bëree bëri ñiy dox ak a wax foofee fa lañ génne, ndax lam formé ci ay nit buñ ko doon lim du jeex, te it ñoom nekk ñoo nekk ci yeneen média yi. Moom Walfadjri nag la ko taaloon moo di ci 1998 ci guerre bi nga xamante ni moo amoon fële ci Guinée Bissau. Boobee Walfadjri deman fa couvrir ko, waral lan ñëpp di ko ci félicité. Naka noonu ci lañ ko commencé di xam. Noonee ci la élection yi nga xamante ne moo di élection présidentielle yi doon am fii ci Sénégal daal di taxaw, mu di 2000. Boobee nag Walfadjri daal di ci def couverture bu am solo. Ki nga xamante ne tamit moo di Sidy Lamine Niass nekkoon ca campagne ba, sonn ca ba ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade daal di mujjee falu. Boobee moom Sidi ca la ànd ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade, waaye nekk tuut diggante ak Abdoulaye Wade daa mujjee xajam, ndax moom lam daan ko teg moo di ci ak dëgg, boo ca nekkatul moom itam mu commencé di cay jug. Moo waralan bari woon na lu mu daan dem moom mii di Sidy Lamine Niass Rëbës. Moom nag boobee la waralan mu daan def loolu, mu créé médiam, moo di ni média d'état yi la nga xam te ne moo leen tax a jug moo di li état bi wane la muy fésal, loolu rek ñoom moom lañ daan fésal. 2012 mu wéyale ba tey ji ànd ak ki nga xam te ne moo di le président Macky Sall ba ni nga xam te ne noonu la falo. Booba tamit Walf daal cay def lu am solo, waaye moom Walf nag fu mu toll ñi ngi koy dëggate, ñi ngi koy sànni xeer ci ni kat moom média opposition la. Moo ne ñi nga xam te ne ñoom laa lim ñëpp, moo xam ci Abdoulaye Wade, moo xam ci président Macky Sall ak ñeneen.
Ñu bëree bëri moom Walfadjri moo nekkoon ka nga xam te ne moo leen tax ñu tàkk ba ñëpp daal di leen xam. Waaye mujje na moom principal opposant lay mujje à chaque fois di doon waral. Ci semaine yi weesu rek tëjaat na ne li nga xam ne moo di groupe Walfadjri ci ni kat lañ def moo di lan couvrir li nga xam ne moo di am ndaje moo xam te ni ñoom dañ koo tere woon, te moonte booba Walf dañ ko fayan ngir mu dem couvrir ab événement. Waaye la leen ci teg moo di lan événement ba après dañ ni woon dañ ko gàntal. Ñoom nag bund xata gi nga xam te ni ñu ngi koy dund ba léegi nii day di loo xam te ni moo wéy ci ñoom. Naka noonu ñii di groupe Walfadjri tamit ci loolee ca lan samp moo waral lan à chaque fois ñu ngi ko tuddee la voix des sans voix. Boo ko déggul ci wolof moo di mooy kàllaam ak wala kàdduk ñi nga xam te ne ñoo amul kàddu, maanaam ñi nga xam te ne ñoo mënta wax, ñooñee mooy seen wax. Comme na nga xamante ni am na kenn ci ñi nga xamante ne ñoo di waxkat yi daan na ko wax naan lan: "Ma voix est la voix de ceux qui n'ont point de voix." Kookee loolee ca la ne tënku ci ni kat kon Walfadjri la ko taxoon jug moo di lan leeral dëgg, naka noonu biral kàddu yi ñi nga xamante ni kenn mëne su la dégg, maanaam ña nga xamante ni ñoo sori au fond. Ndaxte média yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon jamono yooyu daw ñu fésal yooyu yëpp, moo waral lan reportage yi nga xamante ni Walf daan na ko def, ñu bëri bëri daan ko apprécier. Waaye ñi nga xamante ni ñoo di nguur gi moom daw leen neex, ndaxte la nga xamante ni daan na ko wane moo xam ci jamonoy Abdoulaye Wade ba mujjee li nga xamante ni moo di plan Jaxaay, yooyu yëpp ñu mujjee di ko fi teg. Loolee waral na ndaxte fésal na lu bëri bëri ci ay défaillance yoo xamante ne daan na am ci li nga xamante ne moo di ci état bi, te it moom moo ko daan fésal. Te la kon taxoon jug ci daan ko fésal moo di alerte, maanaam xamle la nga xamante ne mooy xew ci biir réew mi. Waral ki nga xamante ni moo di Abdou Diouf génnan ci naan kat yëgoonu ma ceeb daan na jar lii. Te loolu bu amul média boo nga xamante ne dina wax ci li xew ci réew mi, foofu rek la ñu mujj ci ni yëganuma, dégganuma, xamanuma. Kon gàcce nga la ma ñi nga xam ne ñoo di Walfadjri. Bu dee abonné goo fa, nga dem fa abonné fa, te di wéy di leen suivre ngir mën leen a jàppale te kéemte lay kattan. Jaa ngeen jëf,